يا مالك الملك يا من جل عن قواد، ارحم جميع الورى يا هاديا رضاء. يا مالك الملك يا من جل عن قواد، ارحم جميع الورى يا هاديا رضاء. ما ما خنا وقلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجاء. محوت ما خنا وقلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجاء.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina wal anbiya, sayidina mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Barke Borom Tuuba, qaadalahu llahu maxtaarahu. Barke Sëriñ Tuuba Seexuna Seex Saliou Mbakke, raafaqatu fi xidmati tawfiixa xaala xanaa al munhimil xayri maahil jahli wal alami. Ñoo ngi ñaanal Sëriñ Tuuba Seex Muhammadul Muntaxa, sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu tànd ko wér, te liggéey bii mu fas yéene liggéeyal maamam ja, yàlla na ko defee no kawe njottam te ñu ànd koog moom. Ñi ngi ñaanal Sëriñ si Ahmadou Mbacke Saliou, sunu jëwriñ ji, sunu sang bi, di ñaan sunu borom kattanal ko mu yàgg fi ba liggéey bii muy liggéeyal Sëriñ Tuuba Seexuna Seex Saliou mu defee ko no kawe njottam ci barke bu hëb leel hilma saxiixa wal amal as-saalih allazi yukammilu amal, te ñu ànd koog moom ak magam ju tedd ji soxna Sowaalo ak rakkam yu tedd yëpp, di ñaan sunu borom kattanal leen fi ak njabootu Sëriñ Tuuba gépp. Maa ngi siyaare bokki taalibe yëpp, mbooleem ku tënku ci daara ndawi asaaliha jantub jamono, di siyaare dongay tarbiya Serigne Saliou Mbacke. Su ma ci jiitalee Serigne Saliou Sall, yóbbaale naa dongay tarbiya Serigne Saliou, bàyyiwuma kenn. Ni ko Serigne Fallou See waxee, bisub sant Serigne Saliou seen yàq gi muy diggu Tabaski, nga xam ne Serigne Saliou Mbacke ci weeru wolof ci la gane jamono, muy seen yàq da di diggu Tabaski, bu dee ci weeru tubaab le 22 septembre 1800 1895. Day mel ni bis boobu la ñuy fas yéene sant suñu borom, ndax kat xam nañu de di ko jaarale ci Serigne Saliou Mbacke lu nu am jëmm ju tedd jooju Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke la. Dañoo am tawfiix ba mu ne ila tawalif yaqudullahu asrara la ilaha illa la yusiru qatti man yuridu tarbiya wa man li rabbi yuridu tarxiya hafistuma sina ani dafatiri fala takun han xidmati bi fatiri. Bi mu waxee loolu daan ne donte yowal ñu ko ñu barkeloo ko ci waxam jooju, ci lañ amee tawfiix mu yar ñu, ñu tàbbi ci loxoom. Am tawfiix gi ñu xam ni li Cheikh Ibra doon wax naan nit day xëy na lekk jën xamul ban moo la ko jàpp, waaye ñun xam nañ ni jën wi ñu am, wi ñu jàpp, wi ñu xéewal gi ñu am, Serigne Saliou la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag sunu borom moo njëkk nag na ko woo jag dana fa hadaaya. Kon nag nañ xam ni ndax nekk woon koo xam ne da ngaa réer ma gindi la, ndax nekk woon koo xam ne ab jirim nga ma féete la fépp. Kon day mel ni loola yàlla indil ko ko, leeral ko ko, dem na banaan ko maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman, waaye nag alquran ba mu ñëwee dana ko walakin jaxalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min ibadina. Loola day ak ndimbal la, leer la goo xam ne ñooy xool suñuy jaam ku ñu neex ñu dimbale la ci. Ñun xam nañu nag ndimbal googu ak leer googu ak tawfeex googu ki ñu ko jogleel mooy Serigne Touba Seexuna Seex Saliou Mbacké. Ku ne xam ne ne gane jamono moom gii moo waral jamono gi da bi mu demee ba lëndëm ba xel yëpp ndax saay lam defar ak tawfeex gi mu tawfeex ak ñun, jamono toog ñun, tiim gi mu ñu tiim, yërmande Sëñ Saliou googu moo tax ñu tal ko ba tey ji jàmm ji ne fu ne. Loolu nag la ñuy sante Sëñ Saliou, xam ne lu ñu am mooma, xam ne ni yërmandeem googu ñëwam gii bu amutoon dara du ko jar ci àddina. Kon li Sëñ Touba tànkee yenent bi ci Jazbul Xuloob ni bi xan na jaatu wal falaax yi nga xam ne yenent mi day gan ak jamonoom gii mooy suñu texe ci ñun. Ñun nag Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne day naqiyun taqiyun salihun wa muslihun, di jëmm joo xam Sëñ Tuubaa moo ne wasalati dunya lil masaaliha wa bil masaaliha oyna saaliha. Man Sëñ Tuubaa li ma baax la ci àdduna, yàlla li yàlla baax la ci àdduna jox na ma ko, te loolu dimbali naa ci Sëñ Saliou. Ndimbalu Sëñ Tuubaa loolu mu jaare ci Sëñ Saliou jox ko ko, loolu la ñu Sëñ Saliou dimbali ba cant gi ñu koy jaarale ci moom. Ndax Serigne Touba moo ne malaka ni shukran lay fi turabi waxan ma achaani ixtirabi su te it la in sakartum la azidannakum man laa yaskuru naasa laa yaskuru laha. Sant gi ñuy sant yàlla ci doon gim doon lim doon, ñoo ngi ko amee ci tawfiixu rabbi na saxaaw gu Sëñ Saliou Mbacké. Kon nag bisub gane jamonoom gi nga xam ne Sëñ Tuubaa ko njëkk a màggal, kon nag nga xam ne màggal gi ñu màggal gane jamono Sëñ Saliou, Sëñ Tuubaa ko njëkkee ci bis ba muy gane jamono. Sëñ Tuubaa woo jàng xasida yi di leen berne ngir lan? Xam ni jëmmi jii di waaj ñëw, tawfiix gii di waaj ñëw, sunu borom moo laajoon Sëñ Tuubaa na ko gan gii di waaj ñëw noo bëgg mel ni? Sëñ Tuubaa na teg. Mu ne ko noo gan gii di waaj ñëw noo bëgg mel ni? Sëñ Tuubaa na teg. Bi ko ñetteel sunu borom na ko Sëñ Tuubaa gan gi noo bëgg mel ni? Sëñ Tuubaa mel ni ku ne ci àll na ko na mel ni man. Sëñ Tuubaa fa la njëkk a waxee ne Sëñ Saliou na mel ni man. Dëggalug lin xaadatul ujóor wa Saliou bi tey wa gis bi wa indi Saliou moo ñu defal tawfeex, ñu war a sant Sëñ Saliou Mbàkke ci jamono gi mu jamono te ñu defal ñu tawfeex.
Ku dul Yàlla mi sàkk mbindeef yi ëppoo ma yërmande ci mbindeef yi. Ka ko waxoon moo ne rus naa jant bi di ma tiim di tiim kenn muy faatu lay ak sunu borom. Tawfeex googu loolu mu ñu dimbalee te xamuñu ko te muy li gën ci ñun, ci lañ koy santee tawfeex goo xam ne àdduna ak alaaxira. Maa ngi ci woon nag mbooleem daara ndawe Asaliha jantu jamono fu mu mën a nekk ci Sénégal ak fu mu mën a nekk ci àdduna, di jiital ci jëwriñ yi nga xam ne maa ngi làngoog ñoom, nga xam ne ñoo ànd liggéey bi, di ci lu mel ni daara Touba Paris, jëwriñ nga xam ne mooy jëwriñu France, Serigne Saliou Mbacke Diouf, maa ngi koy woo ci cant gi nga xam ne ñoo ko woote sant ci Serigne Saliou Mbacke. Ka topp ci moom Serigne Ahmadou Diakhaté, Serigne Khadim Ngom, Serigne Abdoulaye Aw. Su ma tuddee ñi, tudd naa bopp waa daara ndawe Asaliha jantu jamono bu Touba Paris gépp. Su ma jàllee ba foofu ci France, ca Nice, daara ndawi Asaliha jantu jamono bu Touba Nice, ñoo ngi ci woo jëwriñ sëñ Cheikh Sow, sëñ Baye Diop, sëñ Moussa Diène ak mbooleem ñu nekk ci daara ndawi Asaliha ak sëñ Saliou Kébé mi nga xam ne moo fay jëwriñ ji jamono ji te Touba Nice. Noonu la ñuy duggee ba biir Amérique, Serigne Saliou Faye, jëwriñu ndawi Asaliha jantu jamono bu Amérique gépp. Waaye nag biir Amérique, état yi kenn ku ne ñu ngi woo jëwriñ jafa ne fu mel ni New York, ñoo ngi waat sëñ Saliou Thioune bi nga xam ni ak soxna Mame Bousso Ndiaye nekk Carolina du Sud, soxna Fat Seck nekk ci Aywa, ñu ngi koy woo, soxna Awa Dem, madame Kane, ñoo ngi koy woo, moom sëñ Abdoulahat Kane nekk ca California. Ñu ngi woo ñëpp, soxna Mariama Texas, Carolina du Sud, soxna Mame Bousso Ndiaye, ku lim da ngay ñàkk matal waaye doo juum. Soxna Ndak Saliou, jëwriñu New York, ñoo ngi koy woo ci bis bi, di woo jëwriñu daara yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi. Bu dee fu mel ni Canada, sëñ Alaaji Samb jaar na woote na waa Canada yëpp. Dañuy jàll ba Maroc, sëñ Pape moom sëñ Saliou Mbacké, jëwriñu daara ndawi Asaliha bu Touba Maroc, ñu ngi woo daara yëpp. Bu dee ci Italie, sëñ Mame Balla Ndiaye, sëñ Mokhtar Cissé, ñoo ngi koy woo ci cantuk Sëriñ Saliou Mbacké, waa Touba Italie gépp. Ku lim da ngay ñàkk matal waaye doo juum. Ñoo ngi woo daara ndawi Asaliha jantub jamono yi nekk ci àdduna bi yëpp ci bis bii ñuy sant Serigne Touba Seexuna Seex Saliou Mbacké. Ñoo ngi ñaanal sëñ si Ahmadou Mbacké Saliou mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Rafaqatu fi xidmati tawfiq xaaliqina al mulhimil xayri ma jëli wal alami. Ñoo ngi koy woote nag le 11 septembre. Kon ñun Sénégal ñooy màggal bisu woore olof bi Zil Hiqda, waaye le 22 septembre ci la sëñ Saliou gane jamono 1895, waaye nag le 11 septembre lañ koy woote fële ca Paris. Ñu ngi sàkku teewaayu mbokki talibé yi. Bu ñu noppee cant gi fii, danañ dem Paris, danañ ko yaatal New York. Di woo jëwriñ sëñ Saliou Faye bu baax. Unité 8 gii nga xam ni fii la daara ndawe Asaliha siège bi nekk, maa ngi ciy woo daara yépp nag. Kon nag na ko ñëpp maase waajal. Day mel ni nag ñoo ngi ciy fàttaliku jëmm yoo xam ni ku ne xam ne seen digganteeg Serigne Touba tey jii luñ am ñoom la. Sëriñ Imam Seck mi nga xam ni wax dëgg Yàlla mooy sunu waajur, nekkoon imaamu bërëb bii, ñoo ngi ñaan fa mu nekk ca barsàq, Yàlla na ko suñu borom yërëm. Moom it danañ ko ci ñaanal, di ko ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Soxna Caana Ñang mi nga xam ne moo samp ndawi Asaliha jantub jamono, Yàlla na suñu borom yokke leeram. Ñoo ngi ko ci bàyyi xel, di ko ci fàttali ko te di ko ñaanal, di ñaanal mbooleem mbokki tali bi nga xam ne bàyyi na ko suñu waajur yi nga xam ne bàyyeekoo nañ fi ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyi taala kan. Kon nañ nga xam ne danañ leen fàttali ko ci bis boobu. Ñoom nga xam ni fa ndawi Asaliha nekk ñoo ko fa yóbbu, ñooy yaay daara ji, ñoo ngi leen di fàttali ko ci bis bi. Ñoom it ña ngi dañuy bëgg ni ñuy yëgee cant gi fii àdduna, ñoo koy wéy di ko santale sunu sang ba foofu ca Janatu Firdaw, ci Sëriñ Saliou sunu sang ba.
Di woo ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi àndal cant gi mooy ci daara ndaw yi Asaliha jantu jamono. Ñi ngi woo ñëpp l'international ci cant gi ñu war a amal le 26 juin, war cee sant Serigne Saliou Mbacké. Maa ngi ci woo waa diaspora bi yëpp, di si jiital Canada gi ma nekk, waa Touba Winnipeg maa ngi leen ciy woo, di ci woo waa Montréal, di ci woo waa Edmonton, waaw, di ci woo ñëpp ñu nekk ci Canada. Képp ku bëgg Serigne Saliou rek ñu ngi lay woo si cant gi. Di ci woo waa États-Unis, di ci woo waa France, di ci woo waa Sénégal gii ñu nekk tamit, ñu ngi ci leen ciy woo ci cant gi. Ñu ngi ñaan ñëpp ñëw teewe cant gi, xam ne ñun de amuñu lu dul sant Serigne Saliou Mbacké.
Jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, jërëjëfaat Serigne Saliou Mbacké. Ñi ngi ñaanal xalifatul am Serigne Mountakha, saa borom yàggal ko te wéral ko. Naka noonee lañu koy ñaanalee Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ak njabootu Serigne Saliou Mbacké gi yëpp. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général kullu Baye Fall. Ku gis jotaay bu sell bu yaatu bii ñu toogee, nga xamante ni waa daara ndawi Asaliha jantuk jamono ñooy waajal ak cant. Cant gi nag cant la gu ñuy ameel di ko santal Serigne Saliou Mbacké, muy bisub gane jamonoom, mu tombeek 14 ci weeru olof, weer wuñ naan Zul Hiqda. Weer woowu nag ci la Serigne Saliou Mbacké gane woon jamono, mu dajeek ci weeru tubaab ci ren jii mooy le 26 juin. Le 26 juin la waa daara ndawi Asaliha international di sant Serigne Saliou Mbacké cant goo xamante ni fii ci Sénégal la tàmbalee, waaye cant gi day wéy ca bitim réew. Waa Paris di ko def le 11 septembre, waa Canada sama naataango gii ma dendal di Sëñ Alhaaji Samb di seen jëwriñ di ko waajal, waa Maroc di ko waajal, waa feneen ak feneen feneen di ko waajal. Waaye cant gi nag fii ci Sénégal mooy samedi le 26 juin, ñu war ko defee Ndakaar, Parcelles Assainies unité 8, mu nekk ci terrain bi nga xamante ni moo janoog poste de santé bi. Cant gi nag wax dëgg Yàlla ñi ngi ciy woo mbooleem seen daara ndawi Asaliha fu waay mën a ne ci àddina bi yëpp. Waa daara ndawi Asaliha Paris, seen jëwriñ di Serigne Saliou Mbacké Diouf ak Serigne Alhaji Samb Canada, di ci woo wax dëgg Yàlla Serigne Saliou Faye ma ca États-Unis, di ci woo Serigne Ahmadou Diakhaté France, di ci woo waa daara ndawi Asaliha yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, tàmbalee ko ci jëwriñ Papa Jibril Gueye Mbour ak ñam ko àndal ñëpp, jëwriñ Serigne Ndongo di jëwriñu Pàkk Lambay, Di leen ci woo bu baax ak sëñ Mor, di ci woo waa Daara Ndawi As-Saaliha bu Touba, sëriñ Abdoulahat Kan, ak waa Daara Ndawi As-Saaliha bu Ndar. Di ci woo mboolem seen fu waa Daara Ndawi As-Saaliha nekk, ku lim da ngay juum. Di ci woo waa Thiès, sëriñ Saalihu Gay. Di ci woo waa Thiès, soxna Mbawta mi seen jëwriñ. Di woo waa Daara Ndawi As-Saaliha fépp fu waay mën a ne. Waa Daara Ndawi As-Saaliha Casamance, sëriñ Fafa Nding Jida ñi ngi koy woo, sëriñ Fafa Nding Jiba ñi ngi koy woo bu baax a baax a baax ci daara, ci cantuk Ndawi As-Saaliha jantuk jamono. Di woo mboolem seen fu waay mën a ne, fu waay nit mën a nekk rek, ñi ngi lay woo. Ji jiital wax dëgg Yàlla suñu mbokk dongo tarbiya yi nga xamante ni ñoo bokk nekk ci daara ja, waaye di si woo suñu mbokk lawbe yi nga xamante ni dañuy ànd ak ñoom saa su ne liggéeyal Serigne Saliou Mbacke bi. Daara Ndawi As-Saaliha, lawbe Serigne Saliou Mbacke yi, seen jëwriñ Serigne Modou Weñ ñi ngi ko ci woo, di ci woo sëñ Abo, wax dëgg Yàlla di ci woo ñëpp, di woo mboolem seen murid yi, mboolem seen xaadir yi, mboolem seen tijaan yi, mboolem seen laayeen yi, mboolem seen tarixa yëpp, ñi ngi leen di woo ci sant gi ñuy sant Serigne Saliou Mbacke.
Ñu fas yéene na waajal cantuk Serigne Saliou Mbacke gi nga xamante ni daayira Ndawi Asaliha jantub jamono ñoo koy amal le 26 juin fii ci Ndakaaru, Parcelles Assainies unité 8. Waaye bu ñu demee Thiès tamit, jëwriñ Serigne Saliou dañ ko fa fekk, moom tamit ñu ngi koy fàttali bis bi. Bis boobu nag nga xamante ni jàmbaar yi Serigne Saliou Mbacke yi nga xamante ni ñoo àndaloon ak Serigne Saliou Mbacke njëkkantal ga daan ànd ak moom, fas yéene di xàccoog moom, di dóoroog moom, ñooñee nga xam ne ñi si ëpp na tey jii fekk nañ suñu jàmbaar ji Serigne Saliou Mbacke. Ka jiitu na mooy ka njëkk a wax jaayante Serigne Saliou Mbacke, jox ko boppam, daal di wax aslamtu nafsi. Kooku nag mooy Serigne Mor Ndiaye ibnu Serigne Mabañi Ndiaye, di ko fàttali ci bis bi, di ko rendre hommage mboolem njabootu Serigne Saliou Mbacke gi nga xam jiitu nañ. Waaye tamit di si jiital Serigne Moustapha Diaw, moom Serigne moom Baye Diaw mi nga xamante ni Baye Diaw mi nga xam mooy Serigne Moustapha Diaw, ñoo ngi koy fàttaliku ci bis bi nga xamante ni moom tamit bis bii nga xam Ndawi Asaliha jant jamono bàyyi nañ ko xel bu baax a baax ci bis bi, di ko rendre hommage. Waaye tamit di ci fàttaliku jëwriñu Serigne Saliou Mbacke ji nga xamante kenn ku ne xam na ni mooy cheikhub Serigne Saliou Mbacke bi nga xamante ni moom fu ne fekk na fa Serigne Saliou ci teraangam, moom mi tamit duñ ko fàtte, muy Serigne Cheikh Béthio Thioune, jaamu Serigne Saliou Mbacke. Waaye tamit di ci fàttaliku magam ji baax ja di Baye Gille Thioune. Waaye tamit di ci fàttaliku Serigne Cheikh Diaw Daaru Salaam mi nga xam nekkoon na jëwriñu Serigne Saliou Mbacke foofa ca Xelkom. Waaye tamit ñoo ngi fàttaliku tamit Serigne Taax Sylla, di ko ci ñaanal, moom mi nga xam moom la Serigne bi joxoon Daaru Tanzil ca Xelkom. Waaye tamit di ci fàttaliku Serigne Mouhamad Dem mi nga xam moo jiite woon Ndindi ca daara Serigne Saliou Mbacke. Waaye di ci fàttaliku jàmbaar di kéemaan koo xam ne kéemaanu Serigne Saliou la woon, di Serigne Ilimane Diop ca Daaru Manaan. Waaye tamit ñoo ngi ci fàttaliku kenn la ci jëwriñu Serigne Saliou Mbacke nga xamante ni bi Serigne Saliou doog a samp ay daaraam ca njëlbéen nga booba tey ànd nag Serigne Saliou gore lool, te kooku mooy kan? Serigne Saliou Mbacke njurul, nga xam moo nekkoon mboolem njabootu Serigne Saliou Mbacke, moo nekkoon seen jëwriñ. Waaye tamit ñu ngi ciy jiital tamit jàmbaari Serigne Saliou Mbacke jooju nga xamante kenn ku ne xam na ko, te mooy Serigne Gora Tine moom Serigne Saliou. Waaye tamit ñu ngi fàttaliku Serigne Saliou Mbacke, Serigne Saliou Mbacke, Serigne Saliou Mbacke Ndoka xasida, Serigne Saliou Mbacke xasida. Maa ngi fàttaliku tamit ñoom tamit ñoo ngi koy rendre hommage si bis bi. Serigne Mbacke Ñang Touba Xelkom nga xamante moo jiite woon daara ja, moom tamit ñoo ngi koy fàttaliku ci bis bi, di ko ci ñaanal. Waaye Serigne Saliou Sy moom tamit ñi nga xamante ne ku àndoon ak Serigne Saliou la njëlbéen ga, moom tamit ñoo ngi koy fàttaliku ci bis bi. Waaye tamit di fàttaliku jàmbaari Hisbu Tarxiya yi nga xamante kenn ku ne xam na ko, te mooy Serigne Xaatu Jaañ, moom tamit kenn ku ne xam na ni nam jàppale woon Serigne Saliou Mbacke ci daaraam yi. Waaye tamit di si fàttaliku Serigne Bassirou Meng, Serigne Bassirou Meng tamit kenn ku ne xam na ko ci jàmbaar yi nga xamante àndoon na Serigne Saliou, Serigne Béthio Thioune. Waaye tamit di ci fàttali ki nga xamante ni kenn la ci njabootu Serigne Saliou Mbacke, di soxna maam Ami Mbacke, nga xamante ni moom doom la ci Serigne Saliou Mbacke, di soxna yi moom tamit wàccoon liggéey. Moom tamit ñi ma tudd ñëpp dañ leen fàttali, di leen rendre hommage ci bis bi, di leen ci ñaanam. Ndawi Asaliha jantu jamono na ñu ngi ci woo mbooleem daara yi nga xamante ni daara yi Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke gi yëpp.
An jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Ñoo ngi santaat bu baax ci nii ñu àndee. Waaw, mu am ak cant goo xam ne dañ ko fas yéenee sant Serigne Saliou ci gane si gim gane si woon àdduna, muy le 26 juin. Di ci woo àdduna, di ci woo waa diaspora, di ci woo ñëpp, ndax dañoo fas yéenee sant Serigne Saliou, ndax lu nu am Serigne Saliou la, nu nu mel Serigne Saliou la. Serigne Saliou moo nu def ni ñu mel, lu ñu am tey Serigne Saliou la. Moo tax faaw ñu koy sant saa su ne, naam sax duñu jóg ci di ko sant, mais dañoo fas yéenee sant ko le 26 juin bi. Ñu ngi ciy santaat nag bu baax Serigne Saliou. Mu mel ni ñu ngi ciy woo waa Sénégal, daara yëpp, waa daara Ndawi Asaliha bu Sénégal. Waaw, mu mel ni ñu ngi ciy woo waa daara yëpp, di ko tàmbalee fii ci Sénégal, jëwriñ soxna yi Thiès, soxna Mbawta, Jëwriñ soxna yi Ndar ñu ngi ciy woo soxna Kumba, ñu ngi ciy woo jëwriñu Mbuur, ñu ngi leen ciy woo ñoom ñëpp, di ci woo jëwriñu daara yi yëpp, état yëpp ñu ngi leen ciy woo. Tàmbalee ko ci New York, soxna Ndaak Saaliw, ñu ngi ciy woo waa Amérique yëpp, di ci woo waa California, ñu ngi leen ciy woo di sud, ñu ngi ciy woo soxna Mam Boussa Ndiaye, jëwriñu état yëpp ñu ngi leen ciy woo, di ci woo soxna Mariama Saaliw ak jëwriñu California, ñu ngi ko ciy woo. Soxna Aji Saw ñu ngi ko ciy woo bu baax, di wax ne cant gi seen cant la. Ñu ngi ciy woo waa Amérique, waa diaspora bi yëpp ñu ngi leen ciy woo. Mu mel ni cant gi dañoo fas yéenee sant Serigne Saliou te duñ ko cof, dinañ ci def lu ñu mën ak lu ñu mënul. Waaw, ñu ngi koy woo ñëpp te bëgg nañ koo ànd ak àddina, ndax cant gi dañoo bëgg mu fas yéenee nekk lu sax ba faw di lay. Ñu ngi leen di woo bu baax, di woo suñu yaay Bintu Konte, mooy jëruñ daara, ñu ngi koy woo bu baax, di woo suñu yaay yëpp, ñu ngi leen di waat bu baax suñu cant gi ñu fas yéenee sant Serigne Saliou.
Biñ leen ñu ngi koy woote fii ci Parcelles Assainies, ci bayal bi, unité 11, unité 8, diggante unité 8 ak unité 11. Di woo ñëpp nag, ne ñëpp ñëw. Maam Jaara Jóob moom sëñ Fàllu, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Ñuy woo sunu mbokki daayira yi yëpp, di woo sunu mbokki Maam Jaara yëpp, diggante Ndar ba Ndakaaru ba Thiès ba Kawlax, fépp la ni woo, ba Mbuur. Ñi ngi woo Maam Jaara yëpp, ne ñëpp ñëw. Di ñaatal nag sunu cant gi, ñu di ko yaatal nag, bëgg mu xumb lool, rëy lool, te ndax lépp sant sëñ Saaliwu moo ko waral.
Di ci jiital dongoy tërbiya Serigne Saliou Mbacke gi yëpp. Lii moo nekkoon li nga xamante ni doon nañ ko fi jàllale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.